Pas de vous abonner, d'activer vos cloches de notification, de partager les lives et d'aimer les lives, te xam ne loolu mooy sunu doole. Mais bi yoon bëgguma ñu ñëw ci élection yi ci mbir, mais dama bëgg ñu jël élection yi cas par cas. Le cas Barthélémy Dias, ndax Barth nee nañu moom moo nekk tête de liste coalition Sàmm Sa Kàddu. Ak Barth ni ñu ko tàmmee gis mu fugga, Barth mu yëngu bi, Barth mi ni Barth ne tekk tekkaaralu Barth gi, lan moo ko waral?
Merci beaucoup. Man instant bi soo gisee ma ñëw attaquer Barth carrément, Barthélémy Dias est le gars le plus dangereux ci politique. Waaw, man Barth, tu sais, Barth tekkaaram gi yëpp, c'est le plus, man soo ma dee laaj l'ennemi numéro un de Ousmane Sonko, Barthélémy Dias la. Waaye c'est le véritable Judas quoi. Barthélémy Dias mënu ma ko pardonner li mu def Ousmane Sonko quoi. C'est un vrai traître, un vrai lâche. Nguur bëgg nguur moo ko yóbbee lii yëpp. Maanaam nguuru Ousmane Sonko gii la ko yéenewul woon. Macky Sall ne fii mu ni ko non, bàyyil maa la koy jaay, bàyyil bàyyil man maa la koy këppatalal, nappatal la ko, yeewal la ko, livrer la ko. Léegi nag comme que mbir moomu il a échoué, fexe na ba tëggaat beneen coalition. Moom yi yëpp day dem di jël ay kilifa. Man bon, kilifa yi muy nekk di enrobé ñoo war a nekk kilifa. Ay Khalifa Sall, mag mu toll ni Khalifa Sall nangu benn xale bu toll ni Barthélémy Dias di la fowee, dugal la ci tooxi doona yu ne. Confiance bi Ousmane Sonko joxoon Khalifa Sall, da nga ko mën a natt yow. Saa bu ñu demee ba ñu complot listam bi, yàq liste bi pour mun ko livrer, parce que su Ousmane Sonko nekkoon candidat ci député yi da koy doon. Pour que ñu jàpp ko, pour que ñu lever immunité am, jàpp ko yóbbu ko, du yomb. Barthélémy Dias ak leur coalition la fexe nañu ba capoter loolu, foogoon ni nguur gi dinañ ci mën a jot te jotuñu ci. Léegi xam nga lu ñuy nar a tëggaat. Barthélémy Dias liggéeyul kenn ku dul boppam. Te gis nga mi ngi ci programme boo xam ne Sénégal laay waxal ñu xam kuy Barthélémy Dias. Barthélémy Dias, tànk yi Senghor jaaroon, xoolal Léopold Sédar Senghor, tànk yi mu jaaroon ba noot réew mi, yàq réew mi. Tu sais que Barthélémy Dias, ses relations avec le Vatican, je ne le sais pas. Église bi ñu ngi koy jàppale tànk bu baax. Vatican bi li ma ca waxoon xam ngeen ko. Donc ñoom leur programme lan la quoi ak Barthélémy Dias? Tu sais que Senghor biñ ko ne fais-nous de ces Sénégalais des catholiques, xam nga lu mu waxoon le Vatican, moom Léopold Sédar Senghor? Je ne peux pas faire des catholiques, mais je vais faire de mauvais musulmans. Yaa may dégg? Ci politique boobu la Senghor nekkoon ni mënuma leen a def may catholique, waaye dinaa def ba ñu nekk may jullit yu yées, ay naafeq, ay jullit yoo xam ne 95% musulmans yi nii nekk di bàqoo fii, 95% yi ci jullit yi ay naafeq lañu. C'est parce qu'ils ont fait de nous de mauvais musulmans. Léegi nag Barthélémy Dias, programme bi muy teg nii, xam nga Barth lu mu bëgg? Xoolal, être président de la République du Sénégal, loolu lay dox de, te loolu lay liggéey. Xaw ma nag lu nekk ci gannaawam. Man génnewuma ci Vatican bi, génnewuma ci Europe, génnewuma ci système international bi. Waaye léegi Barthélémy Dias, tout ce qu'il veut jot na koo am avec sëñ Moustapha mi mu dem. Kilifa la goo xam ne moom benn yoon lay génn ci at mi. Sëñ Moustapha, koo xam ne yow benn yoon ngay génn ci at mi di wax, doo xool la ngay wax. Dañu lay indil information rek tu rek nga génn rajaxe dëkk bi yëpp. Fii la fi génnoon jiiñ baayam bi naan ay yu kenn xamul waxam yooyu. Ñëwaat fii jiiñ fi Ousmane Sonko naan da koy chantage. Mais xoolal Ousmane Sonko yey waxu sëñ Moustapha boobu mu génnoon ni Ousmane Sonko da doon tappale ci hôpital bi. En tout cas ci ñoom ñaar am na ku ci nekk tappalekat. Kon est-ce que Ousmane Sonko day nangu moom nekk tappalekat bi? Su fekkee ni marabu bi jiiñoon na ko ni ko da nga doon simuler feebar, feebaroo woon, tappale. Doomu jaambur yi dee ci kaw tali bi, ñu naan Ousmane Sonko ngi ci diggante dund ak dee. Comment marabu bi génn gàmmu ni Ousmane Sonko dafay tappale, dafay nekk simuler. Léegi Ousmane Sonko bëgg ay électeurs, bëgg ñàkk gëm Yàlla ba mu topp marabu bi pied Mains et pieds liés. Dem livrer ko boppam. Su boobaa dañu naan Ousmane Sonko mii, li sëriñ bi wax ci moom dëgg la, tappalekat la woon. Ousmane Sonko dafay xoolal, day jël responsabilité am. Koo xam ne mag moo xam ni tey nga wax lii, ëllëg nga wax loo xam ne kenn xamul waxi lu mu doon. Mais waxi kilifa da ngay seet ni kilifa nga. Kilifa gu toll ni Ousmane Sonko nga koy jiiñ may waxu tappale. Gis nga coalition yooyu, kilifa ya fa dajaloo, ñun suñu borom sax la muy def moo ko xam. Dafay dajale ñi war a ànd, qui se ressemble s'assemble. Nanu dajaloo nag def seen coalition ba pare. Yaa may dégg? Sénégalais yi jël seen responsabilité, xam nu ñuy gérer seen bopp. Ay ki xolal, ay magum jëmm lañu. Yaa may dégg? Fii ku fi jaamul Yàlla, gis nga suñ la dugalee ci bàmmeel, grand, est-ce que xam nga sunu borom ku nu dugal ci bàmmeel, diggante fi àddunay tukkee ak fi Yàlla taxawal penc, est-ce que xam nga ñaata at la? 40 000 ans la. Sunu borom su àdduna tukkee, ñëpp na ci bàmmeel yi, sunu borom dina sol mbubbu jalaal taxaw. Du sol mbubbu jamaal de, mbubbu jalaal. Su ko solee, sunu borom benn mbindeef du sañ siggi xool ko. Moom Yàlla dina bàqu 40 000 ans, laaj: ana buur yi, ana ñu fi doon joxoñ mën a ana ngeen? Bàmmeel yi ñëpp a naan tekk, doo dégg bruit ci biir bàmmeel yi. Ku doon wooteb sëriñ mën ak mën naak yooyu, tekk la ñuy def 40 000 ans. 40 000 ans dara du yëngu. Su ko defee sunu borom fa lay laaje buur yi: ana ngeen? Su ko defee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy njëkk a am fitu dekki, jóg dëgmal Yàlla, yaakaar ni su kàbbaree julli, moom lépp ci julli la ko daan am. Su jullee ñaari rakka, Yàlla jéggal ko. Ba mu kàbbaree la ko Yàlla ni: bés bi du bésu kàbbar, du bésu ñaan, waxal rek ñu la nga bëgg. Mu ni ko: xoolal sama xeet. Damay dégg. Donc nit ñi nan jaamu ji Yàlla, xam ni Yàllaa fi ne. Te ñu jël suñuy responsabilité. Sëriñ si ñuy bëgg a fowee ak kilifa yi ñuy bëgg a fowee, nanu xam ne suñu avenir mi ngi ci suñu carte yi. Ku ñuy bëgg a fowee, tey nga bleu, ëllëg nga jaune. Macky Sall mi nu bëgg a àndal, nan lañ koy mën a xeexee, grand? Mu rey suñu doom yi, mu rey xale yi, yàq économie réew mi. 12 ans, ci benn 6 mois nga bëgg a àndaat ak moom. Ñun kon ñun lan lañ ñu jàppee? Te gis nga Macky Sall saway ma man de li ma la mën a xamal, ndekete man foogoon naa ni xeex bi jeex na, ndekete Vito xeex baa ngi door a commencé.
Ah bon?
Avec Macky Sall. Xeex baa ngi door a commencé. Macky Sall mes que su deewoon woon sax sañ nanoo indi néewam ci réew mi. Mu naan dafay ñëw di campagne si. Macky Sall néewam sax sañuñu ko indi ci réew mi, cadavre am sax fu ñu ko suul ñu sulli ko. Macky Sall bàmmeel xanaa ñuy surveiller bàmmeelam. Macky Sall li mu ñu def ci réew mi di fi tax. Macky Sall, xam nga lan mooy xeex bi, Vito? Man alal ji mu yàq ci réew mi du ma ko fay, sama doom du ko fay. Man sama pare ndekete man ndeke combat baa ngi door a commencé. Gis nga Ousmane Sonko, xam nga lu nu la bëgg a xamal, nga xam ko Ousmane. Macky Sall fu mu nekk jëli ko ci réew mi ak ña mu àndal, ñu génn alalu réew mi fay. Ñun soxlawuñu ngay yóbbu kenn kaso di alal ji daal nañ ko génnee, ñun duñ ko fay. Man je vais me battre pour ne pas payer cet argent là. Samay doom duñ ko fay, samay sët duñ ko fay, parce que Macky Sall li mu sàcc, sàcc lu ko boppam de, ay doomam la koy bàyyil. Ñi fi sàcc ñëpp seen kër yeeg seen alal yi wutuñu ko pour ñoom seen bopp, dund nañ ba pare. Xam nga lu ni ndono.
Ndono.
Ndono lañ fiy bàyyi. Moo tax réforme bi ñu réformer cour de répression de l'enrichissement illicite, dañu leen a war a topp pour 25 ans. Ku fi bàyyi doom, soo deewee, même sa doom su amee oto na ko justifier, su amee kër na ko justifier, parce que alal ji lan leen di nar a bàyyil. Loolu mooy mbir mi. Nanu suivre seen doom yeeg seeni lekk, parce que li nu naan ñay saa buy xàll yoon doom jaa tax.
doom
Seen alal ji ñu sàcc nii duñ ko lekk, seen doom yi dañ ko denc. Xaw ma fu ñu ko denc dans le monde. Doon naa fi wax émission bee naan ku mel ni empereur Haïlé Sélassié nii la def Éthiopie, sàcc alalu Éthiopie yëpp yóbbu ko Suisse, dem dee, Éthiopie ñàkk. Jean Claude Duvalier en Haïti, dëkk yi dana pauvre ci àdduna bi, seen buur yee sàcc seen alal yi rawale ko ci pays occidentaux yi, ñoom itam en complicité avec ces banques là ñuy denc alalu. Nan dem ba Nations Unies soumettre problème bi africain yi am. Seen njiit yi sàcc seen alal yi di ko denc ci banques yi, suñu dee population yi di ñàkk. Nan seetaat les clauses internationales, ñu indiwaat alal ji ñu sàcc, alal ji ñu jëlee ci réew mi dafa bari. Yow 1600, 1895 milliards nga leb ko ci réew mi te budgétisé yow feeñul fenn.
Nga dem ñu jox la 605 milliards, nga ñëw ci kees gi fekkoo ko fi, ñëwaat ñëw ni 2500 milliards jël naa ko te bu ko kenn saytu, secret défense. Ak maanaam rapport yoo xam ne yow Macky da leen doon wax ne leen maa ngi jël de lu waaye mën a rawale rawaleel. Looloo fi newoon, ay gars yi di jël alal ji, muy jël rapport yi di def ci kuddam, du si du en juger kenn. Maintenant nag xoolal 5 ans yi, Ousmane, li mu bëgg a xamale mooy 5 ans yi gana dina saf, dina metti, nan ko xam. Ñun ñi ne ci plateau yi nanu sensibiliser nit ñi ni alal ji ci réew mi yëpp sàcc nañ ko, rawale ko. Liggéey bi mooy nu ñuy def ba alal jooju dellu si. Mooy racinam bi mu wax ni les 5 ans yi di ñëw. Kii bi.
Mais Père Barth, lu waral tekk gi?
Tekki gi, très bien, mooy révélation bi. Barthélémy Dias, man je demande au ministre de l'Intérieur de se préparer pour ces élections là. Saboter élections yi moom la ñu nar. Gis nga élections yi, bàcc yi, bis bu ñu bàyyee élections yi ni tekk rek. Man doole ji maa ngi doon laajte fu doole ji nekk. Ñu am kun ma wan, maa ngi interpellé Boubacar Camara, waxtaan nañu. Je lui ai donné le nom de Malay Seck. Malay Seck am na vidéo bu ne ci moom. Dafa ñëw ni ma naa ko ñaanal sama borom wan man ni ma Malay fu mu nekk. Malay waxtaan nag moom ba lancé wul ci élection yi ci camp adverse bi. Man maa ngi fexe lu tout pour mu jàppale le camp de Pastef. Boubacar, nanu xool Malay, mais de toute façon bàcc yi ga grand xoolal. Man sama borom li ma wanaat ci élection yi, xam nga man chaque élection sama borom daf ma koy wan. Ma xam ma génn fii wax ko lii xew. Sama borom ma koy gis, mais élection yi di ñëw, xoolal sama borom wan na ma, xoolal des remous. Bureau de vote yi xëccoo di am xeex, table yi toj, xeex, jàppal fii, indil fii. Xam nga lu tax? Duma yi la ñuy bañ mu leer. Léegi suñu bëggee bëgg a saboter le vote rek, dinañu indi may xeex. Te Barthélémy Dias yàgge na ko moom, système de lutte politique am mooy loolu: génn jël ay nervis, fay ay boy, jox leen les gros bras. Risque de revenir avec cette opposition là. Dañuy nar a mbubboo naan dañuy bëgg a sécuriser vote bi, bëgg a jiiñ waa Pastef ni dañuy sàcc vote bi. Léegi nag ci biir wax jooju la ñuy nar a ñëw nag mindi la chaos dans les bureaux de vote. Ministère de l'Intérieur na li ma wax na ngeen ko bàyyi xel. Bureau de vote yi, na force de l'ordre yi jël seen responsabilité. Calme na am, na carte gi leer, na calme. Bés bu calmé rek duma yi metti. Duma yooyu nag ñoom xaw ma ndax dañoo def seeni sondage, xaw ma. Mais wan nan ma daal pëccaxoo bu bari dinañ ko jéem a créer ci élection yi. Di wane ne ñoom am nañu doole, na carte gi leer, di indi ay gros bras, di xeex, di xëcc, coow li bari quoi. Coow jaru ko fi. Na ministre de l'Intérieur fexe daal ba bu coow am rek. Te ñu sensibiliser électeurs yi. Ñu jéem a jox majorité bi fi nekk, kii mouvance présidentielle bi, majorité pour mieux gouverner ce pays quoi.
Le cas Karim Wade.
Gis nga, xam nga Karim Wade, pour wax ci moom dinaa guux tuuti ndox quoi, pour mën a am fond quoi.
Guuxal ndox mu bare sax bu la neexee.